Abdoulaye Bopp lañ si àndal.
Dal leen ak jàmm. Libéré Pape Ndiaye, na Pape Ndiaye am afia delluwaat ci këram, doon lu yitteel Walf Quotidien ne ay weer a ngi ni, daanaka léegi mu mot ko sax weer, daanaka Pape Ndiaye ma nga ca kaso Sébikotane te ba léegi mënagul génn kaso, doon lu jaaxal Walf Quotidien. Mu ngi ñu koy dendalal ak feetu indépendance ga ñuy waajal ci jamono ji Sénégal moom boppam. Tey ji Pape Ndiaye war naa mun a moom boppam. Presse bu Sénégal war nañ doon presse bu indépendant. Yéen kaabi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Mu ngi ñuy dégtal tamit feetu indépendance googee ñu ngi koy waajal ci jamono joo xamante ne armée bi mu ngi dànkaafu askan wi. Leçon républicaine moom la jox askan wi, rawatina woy politique yi. Ngelawaay fexe leen ba bañ a dugal li nga xamante ne mooy politique ci armée bi, ndax armée gi le njaaxaanaay la tëjee la tëddee. Armée républicaine la, bokk na ci ñëpp dong la fi, ñëpp lañ fi nekkal ci bile armée. Bokk na ci sax leçon googee jox nañ ko kenn ku ne ci Sénégal, ñu fexe ba mooy tëndiku politique ga ñuy dugal ci armée gi le. Bu ñu sukkandikoo ci ay gradé ci armée bi mu yéene kaabi Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Idrissa Seck ne tey booy bëgg a booy wut doon njiitu réew ëllëg, waroo doon koo xamante da ngay jël armée bi boole kook politique. Bu fekkee ne chef suprême des armées nga bëgg a doon ëllëg saay boo faloo. Yéene kaabi di Source A mu ngi ñuy dégtal épaule contre épaule doo am ci fetu indépendance ren ji. Yewwi Askan Wi ñoom du moyu nañu invitation bu jiitu réew mi Macky Sall. Ousmane Sonko ak ay ñoñam ne duñ ca teg seen tànk, ndax dañoo gis nañu bari ci seen jege ñaale daanaka yóbbu nañ leen dungu sin ci anam yu dëppoowul ak yoon. Bu dee nag Mimi Touré ne du teg tànkam ca défilé 4 avril, ndax dañ ko xañ ndombol tànkam yàggul ca Assemblée nationale. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien waa Yewwi ne duñ fa teew ci googu lépp ndaje fête 4 avril bu Sénégal, fetu indépendance. Ousmane Sonko ak ay ñoñam jàpp ne njiitu réew Macky Sall jaay doole la def ba tëj ñenn ñi ci kaso bi, ñooñee doon ay détenus politique. Tey jii gis nañu Mimi Touré fippu nañu ne lenn dong moo ko soxal, doonul défilé 4 avril, waaye nag fexe ba njiitu réew Macky Sall deltu ginnaaw, bañ a doon candidat ci élection présidentielle yu 2024. Yéen kaabi di Sud Quotidien Sénégal angoog suñu gaal mu ngi màggal 68eelu atam ak juróom-ñett gannaaw bu mu moomee boppam. Armée bi moom taxaw nañu tembe ngir amal défilé gu mucc ayib, foo ko nat ci tamit jumtukaay ak taxawaay gu mat sëkk dañ ci taxaw ñoom armée bi ci googule défilé 4 avril. Dañu seen woto yu bëri, dañu seen i tamit fas yu bëri ba ci élèves yeeg étudiants yi. Yéen cabinet waa Yewwi Askan Wi ne duñu défilé ci 4 avril bi. Yéen cabinet critique ne discours à la nation njiitu réew Macky Sall nuñ koy xaar ci ay poñ yu bëri lool te wute, rawatina ci wàllu troisième mandat. Direct News ne mbirum troisième mandat xëy na tey ji dañ fi jógee, daanaka yëf yi leer ci suñu xel, ndax dina ci leeralam déet moom njiitu réew mi Macky Sall. Yor yor bi ne li am ba des mooy li leer ba leer mooy njiitu réew Macky Sall tey jii lay amal discours daje, maanaam day tàggatoo ndax jeexal na ci boppu réew mi. Bi mooy 3 avril gamuy mujjee discours ci boppu réewum Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci yor yor gi. Yéen kabi di Tribune ne ci jamono jooje opposition bi ñu ngay waajal élection présidentielle, lim bu takku ci ñoom doon nañu ay candidat, lu ëpp 20 candidat am nañ ko. Ay pexe la yoo xaman ñu ngi koy nas saay bu ñu yeggee ba ci waxtu wa ñu boole seen doole def benn say ngir mun a gàllankoor ki fi ne di njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kabi di Le Peuple Quotidien dikkaat ak ñun ci njure fi tukkee ci ateb Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko mi yoon daan 2 weeru kaso yu mu dul tëdd ak alamaan gu toll ci 200 million. Atte beek na mu demee nag jur na coow. Bu ñu sukkandikoo ci commissaire Cheikhna Keita mi joxoñ baaraamu tuuma juge Mamadou Yakham Keita mi mu ne jegeñaale Ousmane Sonko la, moo tax mu oyofal atte bi jëmee ci Ousmane Sonko. Yéen kaabi di L'Info ne kenn ci avocat Ousmane Sonko, maître Branco, mi mu jot a teew ca tribunal, yekk na lu mel ne xeme nguuru ko Macky Sall ne tey Ousmane Sonko bu demee ba wuti avocat ca bitim réew warta tàggu njiitu réew mi Macky Sall. Abdou Karim Fofana mu ngi koy tontu maître Branco na yem ci place am, na yem ca France ga mu fekk baax te bàyyi Sénégal ak doxalinam. Yéen kaabi di L'As ne ni Sénégal di doxee ci fitna ak jafe-jafe géopolitique tax na secteur privé bi ne doy na sëkk ngelawaay, ndax lim bu takku ci koomu Sénégal ñu ngi ko bëgg a ñàkk ndax ñaxtu yi fi jot a jib ba tax na investisseurs yu bëri daanaka seen xel dalatul ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo Ci ki nga xamante ne mooy njiital Club des investisseurs yu Sénégal. Mu ngi ci yéen kabi di Las Libération ne musiba am na ci waxu Tunisie, njabootum lëmm ñoo ca faatu ci gal ga ñu duggoon dem ba ca Tunisie, doon bëggoon a dem ca Espagne. Yéen kabi ne borom kër ak soxnaam ak ñaar ci ay doomam ñàkk nañ ca seen bakkan. Yéen kabi di Stade mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne mooy dellu soitam ca clubam. Sadio Mané ba léegi yëgloogul, taxu ko demee noonu. Ana na mu demee ci footballu Sénégal mi ne ci tiis. Yéen kabi ne ñàkk nañu ñaari kàngam yu ñu ràññee lool ci wàllu football ak dara équipe nationale di ko supporter say su ne. Walf Quotidien xëy di ñu tàggee Ndiaye Drapeau mi génn àddina, fekki ji na Thiam Gaynde. Yéen kabi di suñu lamb xëy fekki Eumeu Sène ci lamb ji, ma ngay dànkafu Balla Gaye 2, xamal ko ne ci combat gu ñu war a bëre ne bu sañoon ñu maye mbapat, maanaam jël kurpeñ yi féetale ko boor, mbapat, maanaam bëre simple dem ba jeex tàkk, doon lu yitteel Eumeu Sène ci diggante mag Balla Gaye 2. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéene kaay tënk la woon. Seydina Omar Ba, maa ngi lay nuyu.
Ma lay fay.